Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum alhimma. Endroit ñoo xam ne lu jege 625 000, 625 000 ci ay xale yu ndaw yu góor ak yu jigéen ci bande Gaza ñu ngi jànkuwanteeg traumatisme psychologique gu tar, ñu ngi jànkuwanteeg moom. Maa taxal yi xuux lan mooy sa commentaire ci loolu nag? Yumkinuka al musaaraka bil vidéo abra Telegram. Boo bëggee bokk, mën nga jaar ci benn ci def vidéo ci Telegram. Asalaamaaleykum alhimma. Al Jazeera mi ngi wane baxada xalil ci ginnaaw lu néew, ci ginnaaw diir bu néew rek, ay spectacle yoo xam ne am na, mooy Kataibul Xasaam ñëw wiise ay jumtukaay Israël yoo xam ne dañoo rang yu takku, yoo xam ne daal jàmbaar yi lislaam yi di combattant yu mag yi muy Kataibul Xasaam ñëw leen wiise ñoom jumtukaay Israël yooyu ci penku Rafa ci sib bande Gaza la amee. Ñoom ku ne xam ne ñoom lu rëy lañu, lu rëy la ñuy def ñoom toujours. Asalaamaaleykum alhimma. Chef d'état-major bu Israël mooy ku bon ki ngeen gis rek, mbaam ko mu bon mi, nee na ñu ngi préparé pour une manœuvre au sol ak dugg ci suufus Liban. Noonu bi xaa Hezbollah waxul noonu, noonu bu bon kay noonu dëgg mooy yéen. Neen dugg ci suufus Liban ak Israël lañ bëgg ak village yi nga xam ne ñoo ko wër. Nee na Hezbollah nag mi ngi jëm ci site militaire bu mag. Nee na Hezbollah mi ngi jëm ci benn site militaire bu mag. Waaw, loolu daal la ñuy wax. Naa war nañoo fexe ba lijjanti renseignement yi leen di jox ay information ak yooyu. Du neex xam, waaye nag moom laaj na enquête bu xóot, fexe ba xam ñooñu, rey leen ci lu gaaw. Waaye ñoo mën nañu nekk seen biir sax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ministère de la défense bu Russie mooy xam ne force bu Russie bi libéré nañu village bi ñuy wax Okora Yinsik wala Okora Yinsik ci république Donetsk. Unité groupe bi nga xam moo nekk ci sowu bi, ñoo ngi contrôler ay site avancé. Fanq nañ wala dogale nañ ab attaque boo xam ne force bu Ukraine moo ko def. Perteloo nañ force bu Ukraine bi loo xam ne àgg na ci 435 soldats. Ba tey force bu Ukraine bi perte na lu toll ci 235 militaires ci ay zone responsable. Tajamu xuwaati simal la force, les forces de nord rassemblées. Ba tey groupe force centre wiise nañ force bu Ukraine ci ay zone yu limu ci république Donetsk. Fanq nañ lu toll ci, fanq nañ wala doggale nañ lu toll ci 10 attaques yoo xam ne Ukraine ñoo ko def. Perte loo nañ noon bi te mooy Ukraine lu toll ci 670 militaires ak benn char de combat. Unité groupe force bu sud bi defaraat nañ seen position sur la ligne de front. Perte loo nañ force bu Kiev loo xam ne àgg na ci 750 militaires. Nga yokk ci ne bombardé nañ lu toll ci neuf dépôt munitions. Neuf dépôt munitions mooy ay xeeti magasin yoo xam ne dañ fay denc ay bombe munitions xeeti. Asalaamaaleykum alhima. Vidéo bi ay spectacle la yoo xam ne dañu benn opération visée boo xam ne moo xam islam yi ñoo ko def. Benn important centre de munition, benn important centre de munition ñeel service bu zone bi, zone nord bi, ci base bi ñuy wax Nimra wala Nimra bi nga xam moo topp ñeel force bu noon bu bon bii di Israël ci nord bu Palestine occupé. Asalaamaaleykum. Vidéo bi tey ay spectacle yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci opération visée boo xam ne moo xam islam yi ñoo ko def. Ñaari colonie mooy Kiryat Shmona ak Rosh Bina wala Rosh Bayna ci nord bu Palestine al muhtalla la amee. Ñoo fa visé Ñoom ñoo fa visé ñaari colonie yooyu. Ñu leen visé ne mooy al muqaawama islami. Asalaamaaleykum alhimma. Défense bu Russie mooy xam ne lancé avion de guerre yu Russie yi lancé nañ ab frappe ci benn atelier de montage ak benn stockage de avion yooyu nga xam ne drone lañ, tairat duna tayaara mooy al Ukraine, mooy drone yi Ukraine yooyu nga xam ne dañ koy guidé, mooy ay drone rek. Waaw, stockage de avion drone ci fu ñuy wax Zaporijjia, nga xam ne daal lañ fa bombardé àgg na ci 250 avion drone bombardé nañ ko fa. 250 avion drone bombardé nañ ko ci barab yooyu, ci barab boobu mooy ci stockage de avion yooyu dañ fay defoon ay avion drone. Asalaamaaleykum alhimma. Xam naa sëñ Malick alxamis moom xanaa danga ko mën a jàllale nag ay xibaar ndax ñu barkeelu ci sa xibaar yi. Wax dëgg Yàlla, lii déclaration la boo xam ne ministère de la défense bu Russie moo ko def ci wàllug développement yi mujj ci axe bu Kursk. Groupe bi ñuy wax bi nekk ci nord bi dogale nañ ñeel benn attaque boo xam ne force bi Ukraine ñoo ko amal ci département Kursk ci frontière ba. Force bi Ukraine perte na ci lu tolloog 15 soldats yoo xam ne rey nañ leen. Force bu Russie dogale na lu tolloog trois tentative ñeel force bu Kiev, ndax dañoo bëggoon a xëtt frontière bi ngir dëgmal ñaari village yi wala ñaari prince soupçon. Benn bi mooy Nofi But ak Madifi Jiya. Yaakaar naa tur yi noonu la. Waaw, foofu lañ dëgmal xarinatun xarina prince soupçon ci département Kursk. La fa armée bu Israël perte àgg na ci 40 soldats. Ba tey force armée bi Ukraine perte na ci axe bi Kursk di Kursk loo xam ne àgg na ci lu ëpp 340 soldats ak 12, mooy 12 ci ay véhicule combat yoo xam dañ ko blindé, mooy véhicule combat blindé ci biir 24 heures yi jàll. Boo boolee li nga xam ne moom la force armée bu Ukraine perte, soo boolee lépp ci biir xeex bi ci axe bi di Kursk, àgg na ci lu ëpp 4,17 mille soldats, 4,17 mille soldats ak lu toll ci 130 chars de combat yoo xam ne perte yàq. Les militants circulent benn vidéo boo xam ne day documenté moment yi nga xam ne ab explosion bu mag a mag a mag mi ngi am ci Tel Aviv. La ko waral nag mooy ay attaques yoo xam ne def nañ ko fa. Léegi nag maa sixatu lan mooy wane lu wér la daal, maa sixatu. Waaw, li ñuy wax waa la am na ab journal la mooy xam ne am na trois ñetti missile yoo xam ne daan nañ ci Kiryat Shmona, waaye nag benn blessement amu ci lañ wax. Waaw, mooy enregistré guñ benn blessement wala benn blessement enregistré guñ ko. Xam naa ñoom garanté nañ lool, israélien yi garanté nañ, yaakaar naa fu leen Yàlla duñ bindee moom yéeme na. Asalaamaaleykum alhimma. Rajo armée bu Israël moo xam ne am na ay missile yu daanu yoo xam dañ koo lancé mu jigee Liban ci fu ñuy wax Amiad, ci fu jege Sabd, waaye nag sirène bi moom yuuxuwut, mooy sirène bi daal alerte wut. Waaye nag boo duggee ci biir lien boo ko laalee dañuy xamle ne wérut, wax ji wérut, ndax nee na explosion bi mi ngi amoon ci Taïwan ci 2024 bi, ci Taïwan la amee woon moom explosion bi. Asalaamaaleykum alhimma. Nombre de communauté bi nga xam ne ñoom dañoo cosaanoo ci arab yi ci Amérique ci 2024 bi nii lañ toll. Waaw, nombre de communauté yi nga xam ne ñoom ñi ngi cosaanoo ci arab yi, nga xam ne cosaanoo wuñ ci yeneen réew, waaye ñu ngi cosaanoo ci arab yi ci Amérique ci 2024, moom nombre bi moo nekk nii. Kon résultat bi ci weeru avril buy Nisan 2024 mooy Lubnaan moo ci jiitu. Lubnaan am na 685 672, 685 672 ci ay Libanais ñoo nekk Amérique, nga xam ne ñoom cosaanoo woon, ñu ngi cosaanoo ci arab yi, mooy Liban. Égypte moo ci topp, nga am 396 854 ci ay égyptiens yoo xam ne ña nga Amérique, nga xam ne Égypte lañ cosaanoo. Suuriya moo ci topp, 222 196 ci ay Suuriya yoo xam ne ñu ngi biir Amérique. Iraq moo ci topp, 212 875 ci ay Iraq yoonu yoo xam ne ñu ngi biir Amérique. Palestine moo ci topp, 174 887 ci ay palestiniens yoo xam ne ña nga Amérique. Maroc moo ci topp, 147 528 ci yoo xam ne ay marocains lañ yoo xam ne ña nga Amérique. Jordan moo ci topp, 121 917 ci ay ordinaires yoo xam ne ña nga Amérique. Yaman moo ci topp, 91 288 ci ay yaman yi yoonu yoo xam ne ñoo nga biir Amérique. Algérie moo ci topp, 38 168 ci ay Algériens yoo xam ne ña nga ca Amérique. Nga xam ne mooy mboolem arab yi nga xam ne ñu ngi biir Amérique, nga xam ne cosaanoo, ñu ngi cosaanoo ci arab yi, ñoom lañu wax. Boo xoolee nag Lubnaan gii moo ci ëppale moom. Waa Algérie damaa wax 38 168 ci ay Algériens yoo xam ne ña nga Amérique. Al adadu ijmaali, boo boolee lim bépp nag, mi ngi toll ci 5,3 millions, 5,3 millions ci ay citoyens arabe yoo xam ne ay américains lañ, dañoo am nationalité américain, nga xam ne ñu ngi cosaanoo ci arab yi. Boo xoolee nag Liban moo jiitu ci kaw, moo jiitu mi Égypte topp. Asalaamaaleykum. Alhimma al imam alxaamini yi mooy xamle ne organisme sioniste yi mënuñoo gañe mukk résistance bi. Liñ def léegi mooy dañoo obligé wu di lor jigéen ñi ak xale yi, di rey jigéen ñi ak xale yi, màggat ñi yu mel noonu, ngir feeñal ne gañe nañ. Xam nga loolu mu ay kàcc leen comme nii ñuy def rek, waaye ngañaay li dëgg-dëgg, waaye victoire finale bi xelsaat naa nekk loo xam ne mi ngi jógee ci pour le front de résistance ak Hezbollah. Ci ñooñu la victoire finale bi jógee, waaye du ci mbaam xoox yu bon yi muy Israël. Loolu rek la ñuy def waaw. Asalaamaaleykum. Xibaar bi ajala maktab bureau chef de gouvernement bu Liban mooy xam la ne xibaar boobu ñuy wax naan premier ministre daa signé ci benn proposition boo xam ne proposition bu arrêté guerre bi la, ci ginnaaw bi nga xamee ne ndaje am na ci diggante Blinken ak Hochstein wala Hochstein. Waaw, nee nañ xibaar boobu nag dàq nañ ko, dara amu ci. Xibaar bu ñu naan dañoo signé ñoom ñaar benn proposition arrêté guerre bi, nee loolu dara amu ci. Waaw. Asalaamaaleykum. Alhimma xibaar bi ajala armée bu Israël ñoo xam ne bombardé nañ benn site ci frontière Liban ak Suuri ngir tere ñu mën faa jaarale ay armes yoo xam ne mën naa jógee Suuri jëm ci Hezbollah ci Liban. Loolu moo tax ñu bombardé foofa, waaye ay kàcc kese la rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alhimma xibaar bi ajala correspondant ba Al Jazeera moo xam ne saxar su bëri mi ngi jóg ci bàyyi ko ci nag ay explosion yoo xam ne am na ci océan Kiryat Shmona ci nord bu Israël. Ay explosion yu yaatu daal moo fa am, saxar si nee nañ mi ngi jóg. Asalaamaaleykum. Alhimma lii ab déclaration boo xam ne américains yi ak européens yi ñoo ko bokk def ko. Nee nañ ñoo ngi woote ngir ñu arrêté guerre bi ci frontière bi dox ci diggante Israël ak Liban. Nee nañ daal ñu ngi bëgg, ñu ngi dox daal ngir ñu ngi woote daal ngir ñu arrêté guerre bi ci frontière Israël ak Liban. Loolu mooy bayaanu amrikiyin européen mustarik yad'u li waqf itlaq ala al-hudud bayna Israël wa Lubnan. Waaw, gis ngeen leen rek, américain, européen ay nafiq yu bon lañ. Li ñuy wax nii fi nii dara lañ ci gëmut. Su leen neexoon guerre bi arrêté. Waaw, waaye dañoo jàpp ne li mën naa tax, mën naa régler seen intérêt yi leen xañ ci mer Rouge ak xeet yu mel noonu. Asalaamaaleykum. Alhimma front intérieur bu Israël mi nga xam ne sirène yi ñu ngi yuuxu, sirène yi ñu ngi yuuxu Ci fu ñu wax Akka ak ay village ci Jalilul Ala. Asalaamaaleykum alhimma. Armée bu Israël ñoo xam ne bombardé nañ ci guddi démb gi lu tolloog 75 objectif yu Hezbollah ci fu ñuy wax Albiqa ak sud bu Liban. Bokk na ci loolu ay magasin arme, ay magasin yoo xam ne dañ fa denc arme, neen tamit bombardé nañ ko. Tey nee na ñu ngi continuer ci attaque bi ngir frappe kàttanu Hezbollah, mooy ngir néewal capacité, ngir fexe ba frappe capacité Hezbollah ak infrastructure am yu arme yi. Loolu lañ wax ñoom. Yéen nag information yi ngeen di gis, bu leen jàpp ne lii arme bu Israël ñoo koy wax, te xam ngeen ñoom kàcc ñoo ko dàq ci àdduna bi. Ñoom fu ñu frappe rek dañuy njort ne def nañ fa nangam, te wax na ne Hezbollah arme yi gën a am doole nekkul ci kaw suuf si, ñu ngi ci biir barab yooyu nga xam ne moom la ñuy frappe. Day barab yoo xam ne rek dañ koy def noonu, dañ def fa dara, waaye nekkul loo xam ne loola mën naa wàññi dara ci kàttanu Hezbollah mukk. Loolu ñoom ñi nga xam ne ancien combattant yu Israël wala ancien chef d'état-major xam le nañ ko. Lii nag information yoo xam ne moom xam ngeen Israël moom lañ koy def du ko wax, moom li muy def rek lay wax. Waaw, waaye lañ koy def du ko wax, li muy def lay wax ngir bëgg ñu naw ko wala yu mel noonu, wala ngeen bataille communication rek la ñuy def. Asalaamaaleykum alhimma. AB jëlee nañ ci benn responsable bu Israël mu xam le Netanyahu joxe na fond vert ngir ñu topp accord possible bu fekkee garanti nañ dellu civil yi ci seeni kër yañ dëkk. Asalaamaaleykum alhimma. Bureau bu Netanyahu ñoo xam ne information yi wax ne dañuy arrêté guerre bi, dañoo waxtaan ngir arrêté guerre bi, nee na information yooyu dara wéru ci, dara wéru ci. Premier ministre bu Israël tontuwul sur l'offre américano-française, sur l'offre américaine ou française. Waaw, li nga xam ne moom la ñuy wax ci Amérique ak France yi ñuy wax daal mu jëm ci ne premier ministre daa wax ne nañ def, dañuy arrêté guerre bi ngir def ay négociation nangam. Mooy xibaar bi ma dugal léegi. Nee nañ loolu dara wéru ci, dara wéru ci. Premier ministre bu Israël joxe na ordre armée bi ñu continuer ci xeex bi ci nord bi kulli quwwa nag, boole ko tous les forces. Nañ continuer ci xeex, boole ko tous les forces, na force bi yëpp dem. Guerre bi ci bande Gaza tamit nee na day continuer ba tey, ba keroog ñuy objectif yi ñu tax a jóg ñu dëggal ko. Li fekk dëggaluñu objectif yi leen tax a jóg ne duñ bàyyi guerre bi. Loolu la bureau bu Netanyahu xamle, te mooy Netanyahu rek loolu la xamle. Waaw, mi ngi noonu. Xam ngeen waxoon nañ leen ne moom guerre bi arrêté arrangé wu ko. Bu guerre bi arrêté mooy ak deem, mooy ak deem. Li koy xaar ci bu guerre bi arrêté xam na ko, moo tax du bëgg mukk guerre bi arrêté, donte soldat yi ñoom ñi ngi sonn, ñi ngi faatu, ministères yi ñi ngi démissionné, manifestants yi mi ngi gën a yokk. Moom li mu xool mooy intérêt boppam. Loolu ñu bëri wax nañ ko ci biir Israël. Asalaamaaleykum alhimma. Al Jazeera mi ngi détecté jeexiti bombardé yi nga xam ne attaques yu Israël yi bàyyi na ko ginnaaw, silsila bi nga xam ne moom lañu def di attaqué ay barab rek di wëy. Barab yi ñu wane mooy barab yi nga xam ne dañ ko attaqué, dañ ko bombardé ba noppi ci benn village bu ñuy wax Surayin wala Surayin ci baax la bakk ci penku Liban la amee nag. Reportage bi mooy Catherine Hanna moom moo ko def. Asalaamaaleykum alhimma. Information bii ma leen jox nii léegi la léegi, armée bu Israël mi ngi attaqué léegi ay objectif ñeel Hezbollah ci Liban. Waaw, loolu nga gis léegi léegi la. Asalaamaaleykum alhimma. Canal 12 bu Israël maa xam ne Netanyahu génne na ay orientation jëmee ko ci armée bi, ci ne nañ woyofal attaques yi ñu def, nañ ko woyofal attaques yi ñuy def ci Liban, nañu ko woyofal après des négociations significatives, ngir ñu mën a attendre ñeel arrêté xeex bi wala tëral ngànnaay yi. Lii nag moo jiitu information boobu. Lii ma dugal nii te canal 12 bu Israël wax ko moo jiitu information bari mu digalee force bi ne nañ génne, bi ñu digalee militaire ne nañ génne mboolem force bi ngir continuer ci xeex bi. Ma bureau premier ministre bu Israël te mooy Netanyahu génne na ay ordom jëme ko ci arme bi, ne leen nañ continuer xeex ci mboolem force Israël, nañ génne force Israël bépp rek ngir jublu ci xeex bi, continuer xeex bi. De toutes ses forces lañ ko wax, mooy force bi yëpp Neen daal na force bi yëpp génn, continuer ci xeex bi.
Daara ji maa leen di ziar ba Alhimma. Joseph Borrell moom mooy wax noonu ci 79e assemblée générale bi. Nee na menace dëgg, menace bu sérieux dëgg mooy am ci conflit bi nga xam ne moo commencé di conflit Israël Hezbollah. Nee na menace bi nag mi ngi menacé nekk di dégénéré wu, ndax bu dégénéré wu du arrangé, dina metti lool. Moo tax nee na mi ngi woote ñu gaaw def benn médiation boo xam ne médiation diplomatique lay nekk. Waaw, moom nee na mi ngi avertir nit ñi bu baax, mi ngi avertir àdduna bi. Ba mu ko waxee nag fële ci assemblée générale ba. Waaw, nee na tamit ak ginnaaw bi nga xamee ni nee na condamné na attaque bi ngir du ñu fàtte mukk, buñ sukkandikoo ci moom, nee na du ñu fàtte mukk civil yi nga xam ne dee nañ foofu, te kenn dootu ko nangu, ndax civil yi ñoom rek ñooy am ci kii. Ndax nee na tamit mi ngi avertir ngir affaire yi mën naa ëppi loxo lool, guerre gi mën naa dem ba am ay affaire nekk escalade bu metti. Waaw, te léegi bu boobaa danger lay nekk pour ensemble de la région, maanaam foofu ci nu mu tudd sax, Moyen-Orient bi yëpp danger la fay nekk, te menace lay nekk ci àdduna bi. Moo tax daal mi ngi avertir bu baax. Nee na tamit mi ngi déclaré ne semaine de la paix bii nga xam ne moom lañ bëgg a kii, nañ ko commencé par cessez-le-feu boo xam ne day commencé fële ca Gaza. Waaw, ba pare assemblée bi daal di mise en œuvre résolution bi nga xam ne mooy résolution 1701 bi nga xam ne Conseil sécurité Nations Unies moo ko jëloon fële ca 2006. Xam naa mooy bi nga xamee ni moom la ñu waxoon ni mooy deux états yi. Nee na ñu daal koy mise en œuvre ngir fexe rek dox ci tànk jàmm, fexe daal ba jàmm am ci région boobu yëpp. Tubaab yi de moom dañuy wax ci kaw di mat ci suuf, comme ni ñu ko waxee nii. Voilà, Nations Unies moom wax ji bari na trop trop. Te kon li ñuy wax moom ñu ngi koy def, jàmm dina am foofu. Waaye nag Israël dafa puissant moo tax, ndax bàjjanam jooju moo tax. Waaye nag Yàlla baax na, na Yàlla dimbali. Asalaamaaleykum waa groupe Alhimma, maa leen di ziar bu baax, di leen bëggee, di nuyu ñëpp rek, di nuyu jëwriñ sëñ Malick ak kilifa yi ci daara ji yëpp rek, di nuyu sëñ Abdou Lahad ak mboolem kilifa yëpp rek, ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu ñi ci bunt bi, sëñ donga bi maa ngi lay ziar. Waaw, sëriñ Cuun ñu ngi lay ziar de, di nuyu ñëpp rek. Sëñ Mbàkke Lo, démb dégg naa, fan yii dégg naa nga may tooñ de, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu sopp na bi, di nuyu sëñ Abo, di nuyu ñëpp rek, sëñ Xaadim Jaw, di nuyu ñëpp rek, kulim juum. Waaw, sëñ Moustapha, ñëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax, Falkosi, sëñ Seexuna, sëñ Mbàkke, yëpp rek ñu ngi leen di ziar bu baax, di tuub nag. Waaw, maa leen di bëggee bu baax, di tuub gëj dugg gi, waaye daal maa ngi teewlu daara ji moom, teewlu gee dàq foofu. Ñu leen di ziar. Xam naa xibaaru Palestine ak kii moom dugal ko fi day nekk répétition rek. Xam naa moo tax vidéo yu bari yooyu ma dugal, bu ci duggoon rek jégalu naa ko répétition bi. Waaw, maa ngi koy tuub bu baax, di leen ziar bu baax nag, di am mbégte bu baax ci daara ji ni muy doxee. Wax dëgg Yàlla, information yi wér na, wóor na, macha Allah. Sëñ Malick moom anamu temps yi daa dawaat xanaa.